Dama lay duma, dama lay daan.
Billaay wallaay taalaay, su ma la jàppee la.
Dara. Incha Allahu rabi, baat ak tontu lay doon sama combat man ak yow. Man de.
Luy métti moom lu jour ba moom, luy métti ci yow lay jógee, xam nga loolu sax. Man fuuf maa la ëpp doole. Dama lay duma, dama lay daan. Billaay wallaay taalaay, maa la ëpp doole, maa la dàq bëre.
Da ngay sóob.
Yow yaa am combat, yow. Yow yaa am combat.
Li mu yaakaar mu ngi koy nax.
Dox, yow yaa dox na. Billaay wallaay, doo
dërëm. Barki Maam Seera Fall la koy sóob.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement baax a baax jënoog yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal liberté bu ñu mën a génn woy li nga xamante ni mooy seen activité, di ñaanal waa daw li, di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, comme ni ñu ko defee à chaque fois, seet si espoir yi, seet si ndaanaan yi. Ki ma toogal nag, c'est un très grand champion. Démb nag mu def li nga xamante ni mooy ndam bu rëy rëy si diggante ak ki nga xamante ne mooy Diène bu déggoo, muy Caatu Grand Yoff. Caatu Grand Yoff nag, démb bu muy ñëw arène nationale nag, mobilisation bu doy waar moo ko topp. Jeunesse Production moo ko tëggoon boobu làmb. Ñu koy félicité, di encouragé ki nga xamante ne mooy Diène bu déggoo, di ko wax làmb noonu la, kuy bëree daanu. Mbokk yi, damay bàyyi ak Caatu Grand Yoff mu nuyoo ak yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa lay fay, di bëggee ñëpp. Waaw, naan onze billah bismillah inna wali yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di sant sëñ Abdou Khodos Mbacke Noreyni, maa ngi koy sant bu baax, di sant Kamalu Bamba bu baax. Waaw, di nuyu ñëpp daal. Waaw.
Moom nga def lu rëy ci arène nationale. Laata ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy ndam li nga am démb si diggante ki nga xamante ne mooy Diène bu déggoo, tey bu leen doon laaj Caatu Grand Yoff, kan mooy Caatu Grand Yoff?
Waaw, Caatu Grand benn ndaw la rek. Waaye nekk ci quartier bi fii Grand Yoff. Waaw, bëgg làmb daal, di ko topp ba may nekk booy ba nu ma toll nii. Waaw, di bërentu mbapati, di daan, di indi ay saaku jeeb kër ga, gaa naan ma jàppal dina baax, yàgg yàgg di nga nekk mbër comme bëgg nga ko. Billaay, ma sëkk ak ñëpp jàmm nag, xeeb ma kenn, xaale mag ak ndaw, góor ak jigéen ñëpp, waaw.
Lu waral tur bi?
Tur bi, waaw, si gaay la jóge. Waaw, ndax ba may soog a bëre damaa ndawoon daal. Du bëre, di bëre, di bëre, di bëre ba dem ba yàgg, booy ne comme làmb ji amul Caatu Grand Yoff, léegi nañ la ko jox nga indi ko si arène bi. Ma leen waa baax na, mu jóge si booy daal, booy ñoo ko sabab lu mu jóge si ñoom. Léegi ma ne garaawul baa mu yóbbu ko arène.
Da nga judd fekk ngemb ci ngemb li ci ëtt li, wala dafa am koo xamante ne moo la inspiré ba nga ne yow da nga bëgg a nekk mbër?
Waaw, mun naa ne damaa judd fekk ko si, ndax maire bu ma yar muy Tafa Sène, maa ngi koy nuyu bu baax au passage. Moom mbër yi seen këram lañ doon ngemboo. Maa ngi nekk xale, ay ñoom mël un maam góor gi ñaan, ay Mabri Ndiaye, père Tombe Sène sax doon naa ko fa gis, mais maa ngi doon xale bu ndaw di ci loolu nag moo tax ma gën a bëgg bëre. Bu ñu ngemboo dem, après ma jël kii bi di ngemb noonu, di bërëntu daal. Waaw, maire bi ne kii xam naa lu fi mbëri di ngemboo moo tax mu bëgg nekk mbër. Affaire yooyu, waaw.
Bi ngay bëree, say parents d'accord nañ comme ni nga ko doon foowee ak yooyu?
Sama yaay da doon bañ. Su ma buggee bëri nii du nangu, danaan kii motul mbër, ngeen bëgg mu nekk mbër, kii dafa xiiboon, affaire yooyu. Maire bi naan ko bàyyi ko rek, fii kenn maanaam judul rek am yaram quoi. Waaw, léegi nag si laa si nekkee, su ma demee bëree ñëw, mu kaas na drapeau bi du dugg si kër gi ak saako ceeb bi, na ko génnee ngeen xool foo leen ko yóbbu, mais du fi dugg. Noonu noonu booy di ko ñaan ba à la fin, avant muy gaañu, mu ne comme xas na ba def boppam si lii, léegi na ko booleeg liggéey. Du ma nangu sax liggéey, damay wër làmb yi rek. Fu làmb am damay dem. Même bu amee mbër bu daw sax, damay bëgg jël ngemb pour bëre palaasam. Di wër si làmb yi, noonu laa def ba affaire yi nekk si man.
Sa niveau d'étude?
Comme?
Foo ji foo yam ci jàng?
Jàng man CM2 rek laa am, waaw.
CM2 nga bàyyi quoi.
Waaw.
Mais lan moo tax nga bàyyi?
Waaw, situation yi moo tax ma bàyyi. Damaa doon jàng, xam nga, maire bi di dem di jaay jën marché, di yeew ay 6 heures du matin. Xam nga, su may dem école sax ay ndékki 150 lañ may jox. Su ma ñëwee pare saa yi cin du tàq quoi. Damay fekk noonu ma ñëw naan ndox rek dem. Ba nu ma amee fu ma may exemple comme kër buñ jàkkaar lool. Maire boobu doomam bu góor gaañu, Modou Mbaye. Léegi Sama yaay mayee ma foofu. Su ma ñëwoon ni sax fa laay dem di lekk paren saay. Billaahi, affaire yi dëgër. Léegi nag ma jékki-jékki ne comme ni la demee, man est-ce que du ma bàyyi jàng dugg si waar bi jéem a jàppale sama yaay? Si laa bàyyi dem di def carrelage, àndi seeg tayef karo, di dóor si chantier yi normal, di am journée. Noonu laa def ba mun sama métier. Léegi bàyyi jàng di liggéey, lu ma am ma ñëw jox ko sama yaay, di ko si jàppale, waaw.
Rëccu woo li nga bàyyi jàng?
Non, benn côté ba sama yaay di dund rëccuwuma ko. Ndax sama papa boo dafa teel a gaañu quoi, sama yaay amul ku koy jox. Man kese maay man la am si doom bu góor. Léegi nag su ma bëggee jàng di xaar ay samedi wala ay dimanche di menee buru day tar quoi. Léegi ma bàyyi ko di dem. Ay korité sax damay jaayante, lu mu métti métti dinaa am 10 ginaar pour mère bi rek. Tamit wàññil ko ay charge daal. Ay magi jigéen laa amoon ak benn rax bu jigéen. Léegi xam nga ñooñu dañuy sëy te affaire du demee noonu. Léegi mère bi nag man maa fi des. Léegi man damaa bëggoon teel a nekk jàmbaar si kanamam balaa muy wàcc quoi. Voilà, loolu taxoon ma bàyyi.
Ak sa âge, est-ce que yomboon na ngay liggéey di daan sa doole, xam nga, pour teral parents yeeg yooyu, est-ce que loolu yomboon na?
Non, benn côté métti woon na, mais kuñ ma joxoon si koñ bi Badara Ndour, mu nekkoon ku baax. Ba ma ñëwee dama koy expliquer situation yi, na ko man damaa bëgg teel a mun liggéey bi. Ndax sama yaay quoi moo tax ma bàyyi jàng ñëw, mais après daa comprendre. Ay weekend day jënd saako ceeb di ko jox sama yaay. Moo koy gis. Lu ma war a jox ma ne ko bu ma ko jox, jox ko sama yaay. Mu siy jàpp. Su ma liggéeyee ba samedi mu jox ma 15 000. Jëndal sama yaay saako ceeb. Maanaam ñaw tabax si sax du ma ko woon am. Dama naan mère bi bu ma ñawal, fexeel jigéen ñi am ay yére, man garaawul. Billaahi, ndax bëgg rek maanaam bu mu sonn. Billaay.
Ok, ngay dund gisoo sa yaay, gisoo sa papa, gisoo sa mag bu jigéen bi nga xamante ni démb bu nga bëree daan ne sama mag daa gaañu, sama papa ak sama yaay, yooyu nga koy dund, lan la lay def?
Waaw, événement la may gën a métti nag. Comme ay korité bu jotee wala tabaski. Du ma nangu sax lekk. Damay jaayante lu ma war a jaayante si gàll beeg yenn affaires yi. Su ma paree damay dem tëdd rek laay gis quoi. Waaw, ndax damay gis booy ñenn ñi nekk ak seen yaay. Xam nga, di maanaam di defar seen waa kër yi, ñoom ñu siy teg seen bët quoi. Waaw, léegi nag man yooyu après day daf may day nekk sama xel quoi. Léegi damay bëggut maanaam dem jënd ndékki si bitig bi ñëw, su ma ndékkee rek dem tëddi. Pour mun a bàyyi ba ngoon ma yeewu fàtte. Waaw, loolu laay bëgg quoi.
Ok.
Bilaay.
Thiatou Grand Yoff, lan la sa yaay doon wax loo xamante ni marqué na la, loo xamante ne à chaque fois boo toogee da nga koy xalaat, da lay motiver, loolu lan la?
Bul di jël alalu jàmbur. Soo amul sax nga xam ne amoo, bul forcer loo xam ne doonu loo xam ne Yàlla bëggu ko daal. Soo amul nga toog gëm Yàlla. Soo amee nga xam ne Yàlla def na nga am. Waaw, mais santuma la ngay jël alalu jàmbur wala ngay dugg si loo xam ne sa yoon nekku si. Soo xëyee, tàllal sa loxo nga julli jaamu Yàlla, dem xëy dem liggéey. Waaw. Loolu la ma mère bi doon conseil: góorgóorlu sa mag yeeg sa rakk yi. Nga siy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax xam ne yow yaay góor quoi. Àdduna dara xëyul sotti. Da ngay jaayante pour nga am. Heure bu ma xëyee loolu la may wax. Santal Yàlla nga dem.
Léeg-léeg dañuy gis ñoo xamante ni comme valeur bu ñu war a jox seen waajur yi sax du leen ko jox. Tey jii boo amoon message bu ngay leen lancé, lan lay nekk ñi nga xamante ni doo nekk ak seen yaay te respecté wuñu leen?
Waaw, yaay bu la wanee ginnaaw ngay xam ne jox ko cër baax na. Wala nga nekk su guddi gu bët setagul. Su ngay xam ne ndaxate waajur lu baax la si doom. Waaw, ndax fonk sa waajur dafa am njëriñ. Ndax yaay daal day ñaanal yaay, boo ko bëggee rek chaque jour da lay ñaanal doon maanaam lu mu métti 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 métti. Bu la ñaanalee maanaam lu mu jafe-jafe jafe dina am buntu yoo xam ne day leer. Waaw, loolu waajur rek moo ko mun si doom. Kese. Waaw.
Macha Allah, làmb ak métier, nga bàyyi sa métier concentré wu ci li nga xamante ne mooy làmb, ndax amul risque yu ci nekk ak tamit doo ko regretter ak yooyu?
Waaw, mais du bu combat amee distance, damay dem sànce liggéey. Waaw, damay ànd ak gars yi di liggéey normal. Bu desee nag un mois, ma arrêté chantier yi, nekk si làmb ji normal. Waaw, noonu laay def lu bëri. Waaw, mais métier bi moom du ma ko bàyyi. Waaw.
Dem nga def vidéo bu daw yaram, vidéo viral, xaaroon nga ko?
Waaw, yàgg naa xaar ndax damay dute su ma toogee booy dañuy bëre di daan.
Ma dégg ñi naan damaa bëgg dimbali sama yaay. Ñi naan damaa sonn si làmb, làmb damaa war a xam. Ku si nekk di génnee lu nekk sa xol quoi. Ma ne man pourquoi pas man waruma mun taxaw fu booy di taxaw nii wax tamit lu nekk si man quoi. Sa heure bu mu tëddee dama koy xalaat, ma ne man fii balaa may dee si kàttanu suñu borom dinaa taxaw fii tamit wax lu nekk si man, ndax dëkk naa ak ay nit. Ñu si bëri maanaam sama image wanewul ne damaa ñàkk parent quoi, duñ ko xam ndax du ma ko doxee. Du ma ko doxee, du ma ko jëfee. Damay camoufler rek daan ak booy, du ma won ne man ñàkk naa ay parents yooyu noonu. Mais ñu ma dëkkal xam nañ ko quoi. Tant que waxuma la ko doo xam. Fa mu fekk damay ree kaf bëggee gaay bilaa. Loolu tax nag démb ma ne man tey lu mu métti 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 damay taxaw fii wax lu nekk si man. Waaw.
Objectif bi lan la ci làmb?
Bugg egg fu gaay egg. Waaw, mooy maanaam sama koñ dafa yaatu. Amoon ay champion yu mag yu fa nekk. Gaay yi dem nañ ba mënatuñ dem, ñenn ñi taxaw. Léegi booy fu ma nekk dañ may soññ. Naan ma mbër, instant yow rek yaa fi sës. Te fu ñuy dégg yenn mbër yow dañ la fa war a dégg, da nga fa war a egg. Chaque boo bëree koñ bi daa war a am fet. Léegi nag loolu tax ma gëm làmb ne lu nekkoon si man lu bëri daal wàññeeku na lu bëri. Kon man tey war naa mun a jaayante ba egg fu gaa yi egg. Waaw.
Loolu lan moo koy may?
Fulla ak fayda moo koy maye benn jox say dëkkandoo cër, fonk say entraînement, yam fuñ la yemloo, bañ a bëri tànk si yenn yi. Loolu moo koy maye di teel a tëdd, di teel a yeewu. Waaw.
Gaa yi nee na mbëri dañoo teel a yëg succès. Bu ñuy def benn combat, ñaari combat, trois combat, commencé drapé wu. Ndax yooyu yaa ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, lu ñu wax dëgg la, man gis naa yenn yi ba yu bëri sax gis naa ko. Da ngay gis mbër bu commencé bu amee trois combats wala six combats, mbokk yi bëri dañuy ñëw bugg écarter staff te bu muy métti kenn ñëwul, dañoo toog seetaan. Ñu xam ne am nga tur rek, ñenn yi bugg si profité. Démb dégg naa ko, gars yi conseillé nañ ma ko, maa si bàyyi xel. Ñu ma xas ba commencé àndal. Su ma deewul du ma si changé dara. Nit ku ñëw boo amee loo war a wax nga waxtaan si ak ñoom, buñ nangoo nga bokk si, nga bokk si, buñ nangul tamit soo su mënee jàpp nga jàpp si, soo su mënul jàpp nga bàyyi. Waaw, mais du ma si changé dara. Man Baye Fall laa quoi. Waaw, man Baye Fall rek laay daw, bugguma leneen loolu Baye Fall. Moom rek a ma ñor si àdduna. Waaw.
Dara yéemu la.
Dara yéemu ma, su ma téyee njaaj da nga naan kii du mbër sax. Barki Yàlla.
Pare woo pour war kenn?
Non, su ma naree war kay mooy lu ma leen waxoon rek. Nii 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 bunt yi dafa xat. Mais tey bu Yàlla defee niveau bi yëg, ñu si doon jàpp, bu xaalisu làmb duggee, dañ koy teg si taabal bi, ku si nekk nga jël lu nga war a jël. Waaw, ku nekk jël lu nga war a jël. Pare ma pour war kenn man maanaam nii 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 gars yi ñooy samay tànk, ñooy samay loxo. Suñ nee fii la fii la, buñ nee du fii rek du fii. Waaw.
Su ma la doon laaj ci làmb kan mooy sa idole, kan nga may wax?
Làmb ji man Siteu, Siteu bu anti. Waaw.
Loo Siteu bu anti?
Waaw, fekk dafa ba pare doo ko gis yenn affaire yi quoi. Dafa maandu moom, place am lay toog. Mais dama koy xoolee sama bopp ba ma gën a nekk xale comme moom nu mu meloon, man noonu laa meloon. Dama osoon. Waaw, nekk jàmbaar. Ba pare moom tamit dañoo xaw a nuroo si côté parents yi quoi. Damay dégg day wax si yaayam, xam nga par exemple jooy.
Waaw.
Na gaa dañ ma war a jàppale. Waaw, man moom mooy sama idole quoi.
Siteu bu anti.
Waaw.
Ok, ñu ñëw si sa làmb démb bi. Démb nga def deux combats. Waaw.
Waaw, comme noonu rek. Préparation yi métti woon na yàgg, jàpp nañ ko mu yàqu. Def naa si diggante bi soog boo xam ne sax dama ko nëbb ñoom jibi ak yenn gars yi, bugguma sax ñu xam ko. Ma siy sox di si entraînement. Làmb ji yàqu. Xam ñu jàppaat ko, ma nekkaat si. Ànd seeg ñu bëri. Gars yi dugal si seen loxo di si jàpp bu baax. Xam nga ma ne man làmb ji maanaam du ma ko ñàkk. Booy bi bëre def benn spectacle bu garaaw. Moog Ada Fass, xam nga fu nekk gars yi di ma woo. Seetaan nga ko day bëree. Day lii, mën na leen barki Seydina Mohamed, lépp lu muy bëree damaa yor duubalam di ko xaar.
Ok.
Waaw.
Da nga ko préparé mentalement.
Maanaam dama ko seetaan xam ko ne leen bëri bi muy bëre arrangé na ma, man mbër buy nanga ko jàppante rek. Danga may arrangé.
Ok.
Voilà.
Démb nga ñëw jëmbat fulla ak fayda, nga daan ki nga xamante ne mooy jiin bu déggoo. Potentiel adversaire yi ñan la?
Waaw, nii nii nii. Waaw nag gars yi xam ne Baye Fall bi mi ngi si làmb ji rek. Waaw, booy am na booy yoo xam ne nag bu su ma soñoon sax du ma leen tudd quoi. Waaw, ndax booy léegi da ngay wax mbër sax mu naan ay maa raw kii. Wala maa lii, te làmb ji ñun ay moroom lañ. Dañu war a defal kalaaf comme nu ñu defalee gars yi kalaaf. Waaw, ñu bëri suñu biir. Man ku nekk xam na ñu ma war a bëreel. Ay ñoom ñang baaloog yenn gars yi.
Sunu débuté ndoo, maanaam mag nañ ma sax, mais topp naa leen si ay affaires yu bëri, ay ñang baalo caatu piol bi. Waaw, ay fourrière, ay ñoom Tmax ak yenn affaires yooyu noonu. Booy nii bu ma demee bay bëre ak ñoom rek daa xaw a yéex.
Ok.
Waaw.
Mais ñan nga gis ñoo xamante ne war ngaa laal ak ñoom sa prochain combat?
Waaw, nañ ma jox Plateau. Plateau bëgg naa bëre ak moom.
Ali Malien bi si nga dugg ci moom.
Barke alxuraani karim, dama ko daan nii te bëreeguñu. Man taa yooyu yëpp dama leen di sonal si làmb.
Nga ne da nga daan kan?
Daan naa ko te bëreeguñu.
Plateau.
Billaay.
Plateau ji Bamba moom suñu laa dugg si Plateau.
Billaay wallaay talaay, day bokk si rang bi force. Waxoon naa ko Ibamar. Nee naa ko motoo leen mbër, yow Yanda jën bu déggoo da ngeen ndaw yéen, maanaam làmb ji ngeen koy gunge rek, mais yàgg-yàgg da ngeen di taxawee nii.
Non, Plateau lii moom boo déggee dina am lu ko metti.
Waaw, moom Plateau bu Sita. Yanda sax dama koy may kot ndax ku ko daan laa daan, yaa ngi dégg. Alliance. Nañ ma ko alliance benn.
Alliance Balde.
Waaw, Petit Tigre deuxième combat am nañ ma ko jox.
Petit Tigre deuxième combat ñu jox la.
Waaw, nañ ma ko jox. Ñoom Alburax nañ ko tëgg, deuxième combat am nañ ma ko jox, ma bëreeg moom.
Da ngaa bëgg xaru quoi, Caatu Grand.
Parce que Serigne Touba Mbacke, boo yooyu noonu yëpp mënuñu si man dara. Man su ma amee jàppale rek, xalaatuma dara si àdduna. Nu ma war a toll dama koy toll si làmb.
Lan moo nekk ci yow te nekku ci booy yooyu?
Booy man dama leen gën a dund làmb. Barke alxuraan, man chaque dimanche dama doon toog Adrien Senghor, bu làmb jeexee damay jeex ay 100 francs sax dama ko doon jeex si làmb ji. Wala mbër wadal Senghoram ma for ko takk.
Ok.
Di dem ak moom. Billaay wallaay taalaay.
Ok, Plateau bu Siteu nga ne ak Alliance ak Petit Tigre.
Petit Tigre, waaw, booyee noonu yëpp bëgg naa leen, waaw. Petit Tigre deuxième combat am nañ ma ko jox kay. Waaw.
Ñeme nga loolu yow?
Barke alxuraani karim, buñ ma woon léegi léegi wax ma ko, ma tabak see xaalis. Billaahi.
Plateau ñeme ngaa jàmmaarloog moom samp jaaga?
Plateau déggoo lu ma la wax, buñ jëflantee ñaari coup mooy jug, du ñett. Buñ jàppantee xam-xam day tëju. Duwul moteur xam na lu may wax bu baax. Am na bërëb boo xam ne nekkoon naa fa. Waaw, moom bu déggee li may wax ni dina comprendre. Waaw.
Ok, tey jii fu may jeexale yow tey mooy su ma lay laaj ne lan moo la gën a rëccu, lan ngay rëccu si li nga xamante ne mooy sa life, lan nga may mën a wax loo xamante ne tey jii dund nga ko mu metti la lool, tey jii boo soñoon doo defaat lu mel noonu, lan la?
Waaw, mooy maanaam sama yaay ba muy dund, lu ma doon wax: bul di jël alalu jàmbur wala ngay dugg si loo xamul. Waaw, dafa am sama benn boy bu musoon jël moto jàmbur, ma yéeg si. Ñu jàpp ko. Di ko laaj kan ak kan nga àndaloon, mu ne man si laa bokk. Yaa ngi dégg? Man nag comprendre ma, ma dem police ba gars yi jàpp ma. Léegi bañ ma jàppee dañ ma si defeere, samay mbokk sonn si. Ma dem Forbe am fa 6 mois. Ma jógee Forbe dem 100 mètres am fa un an 6 mois. Muy 2 ans. Léegi nag xam nga rek ak sama yaay bu mu gaañoo, wax yu ma doon wax, ma xalaat ko, ma ne man si lan laay commencé dugg nii quoi, man maa ngi dugg si loo xam ne mère bi doon ko woon nangu. Léegi ma affaire yi métti ma daal, maa ngi tëdd kaso boo xam ne man defuma ko. Billaay walaay taalaay, mo looloo ma gën a métti sama àdduna. Ma nekk 2 ans tardé. Gaa yëpp di bëre may seetaan. Xam nga ay yeneen ak yeneen, sama moroom yi di ma raw, ñii di voyager, man ma toog rek benn place. Looloo ma gën a métti sama àdduna, loolu moom ma gën a métti. Ba nii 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 su ma xalaatee affaire yooyu noonu rek daf may métti. Billaahi. Waaw, loolu ma gën a métti.
Maa ngi lay kontaane bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité. Di la ñaanal plan de carrière bu réussite. Du nuyu ki nga xamante ne mooy Jib Bamba borom Touba Taïf Karo, du nuyu suma gars yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci place bi.
Waaw, may ma si dolli dara rek, ku si mel ne Ahmed Sow, xaalis bu bëri la yëkkati jox ma. Jàppale na ma si kanam, jàppale ma si ginnaaw. Temps maam Jaara Fall dafa yëkkati xaalis bu bëri jox ma. International Ousmane Sarr, démb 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 laa ko woo, démb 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 la wee fi dugg. Maa ngi ko si sant bu baax a baax a baax. Di sant Baye Fall yëpp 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 yëpp, di sant quartier Grand Yoff bi. Daaru Lewna doole asalum Grand Yoff. Yaakaar xam nga xaar yàlla. Maa ngi sant ñëpp, di sant sam boy inte seti ñoom Matar boy Franc yi, maa ngi sant bu baax.
Mbooloo.
Waaw, di sant waa yëmbal ñëpp ñëpp ñëpp, jàpp nañ si tamit. Xam nga sama maire yi doon togg añi, ku si mel ni taan Sira, ay ñoom Rama, xam nga ñoom taan nu koy fandooy buy jaay ndékki du ma fay par exemple damay jël dem. Xam nga di sant gars yi ñoom laat. Waaw, ñoom Fallou. Boo am Mbàkke maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax, dañ si jàpp ay ñoom Bamba Taal gars yi. Xam nga maa ngi sant ñëpp daal, ñëpp ñëpp, di la bëggee bu baax. Yaa xës, maa ngi sant bu baax. Waaw, di kontaan bu baax a baax.
Jaajëf. Ay xës.